Ñëpp nag, que ça soit kuluna APR yi ak yeneen boy soi-disant patriote te duñu ay patriote. Génn leen ci loolu, génn leen ci loolu, génn leen ci loolu. Et c'est hyper important et c'est très important encore de plus. Nekk leen ci lu Yàlla gërëm, nekk leen ci ay jikko, ay valeur, ay développement. Soyez des modèles. Génn leen ci ay détails, ay cas. Lu xew rek yéen a ngi ci ay cas, ay ñàpp sa katt sa ñàpp sa katt sa saagante ay ndey, diw nee na, diw xam naa, diw nangam. Faut aller tout loin ça. Cultiver la connaissance, ah, cultiver la connaissance. Il faut cultiver la connaissance parce que li ma leen di wax, kenn ñemewu leen koo wax. Amul benn directeur, ministre, DG ci Pastef bu leen ñemee wax dëgg. Ñi ci gën a bëri ci yéen patriote, amul benn ministre, directeur, DG bu ñeme jàkkaarloo ay patriote di leen wax dëgg, parce que yenn booy di ñoo bew, xamadi, réew, yaradiku. Boo leen waxee dëgg, ñu taf leen, saaga leen. Man lijjanti man ku ma taf ak ku ma saaga. Man xam ngeen man li gars yi di ragal, man lijjantiwuma loolu. Man dama jàppee yenn samay doom laa leen jàppee. Man samay doom laa leen jàppee. Man je suis votre papa, man je suis votre père. Man yenn booy dama leen jàppee sama doom, samay doom ngeen. Sa doom nag bu saaga baayam, ñàkk yaradiku rek, loolu kese la. Ah, mais là je vous dis la vérité parce que on est dans le projet, on est dans le combat. Li leen Sonko ñemul wax, Waly Diouf Bodiang du leen ko wax, Guy Marius Sagna du leen ko wax, Birame Souleye du leen ko wax, Cheikh Bara du leen ko wax. Man Commando Baye maa leen koy wax. Li leen Sonko ñemul wax, Guy Marius Sagna ñemul wax, Waly Diouf Bodiang, Guy Marius Sagna, keneen, man maa leen koy wax, man Commando Baye, te duma ci changer virgule. Am na nag ñu yaru, am na ñu yaru ñoo xamante ni ñu ngi nekk seen bopp. Fexe leen nekk seen bopp. Saaga mayewul dara, wax lu bon mayewul dara, impoli réewandere mayewul dara. Nekk leen ci investissement humain, investissement. Fexe leen ngeen investir ci seen bopp. Ñi def formation, ngeen fexe ngeen def ay formation yu baax, ngeen génn liggéey, jàppale seen parents yi. Ñii def mécanique, ngeen fexe def mécanique. Ñii ñaw, ngeen fexe ñaw. Ñii jaay, ngeen jaay. Bàyyi leen di lambar lambar, di xuutar xuutar ci ay bureau DG, ay bureau ministre, ay bureau député. Bàyyi leen loolu, c'est pas bon et c'est très mauvais dans la vie. Bàyyi leen di talal loxo, di woyaan, di ñaan, c'est pas bon. Faut aller travailler, liggéey leen. Bu élection amee nag, ngeen ñëw campagne, battre, jàppale Ousmane Sonko. Ñëw na. Bu élection amee, ngeen ñëw battre campagne. Heure bi heure liggéey la, heure bi du heure réseaux sociaux. Ah, dafa am le temps du travail, le temps de la campagne. Heure bi nag heure travail la, du heure campagne. Faut avoir, ah, il faut ngeen comprendre loolu dans la vie, les gars. Essayez de comprendre l'heure liggéey ak heure campagne bokkul. Et c'est hyper important dans la vie et c'est très important encore de plus. Mag ñu baax ci fi nekkoon yëpp dañu doon liggéey. Ah, mais nekk fii ay brëde, taalibe brëde yi, taalibe ah Espagne nga war a nekk liggéey daan sa doole. Chaque guddi nga taal sa live: waaw, maa ngi nii France, man la diw, Eva, Fatou, Kiné, man nangam, maa ngi nii, man la Ousmane Paris état. Au lieu que nga liggéey, nëbbatu, laqatu, mais da ngay nekk ci diaspora bi 24 heures sur 24, yaa ngi live ne patriote la. Man après damay poser la question, ma ne ces gens là, Fatou Fatou, Modou Modou, qu'est-ce qu'ils foutent là-bas en fait? À la fin, qu'est-ce qu'ils gagnent quoi? Su dul TikTok moo leen di fay. Mais tu es dans la diaspora, yaa ngi États-Unis, yaa ngi Italie, yaa ngi Canada, yaa ngi war a liggéey forever. Mais chaque jour, matin, midi, soir, nga taal sa portable di xuutar xuutar, di naan eh focus Ousmane Sonko, focus Sonko, demoon na Kaolack, demoon na Nioro, demoon na Touba, demoon na Nangam, demoon na Matam, demoon na Ourossogui, demoon na Alaxira, demoon na Adiana. Sonko fan la demoon tey? Xaaral nga taal. Il faut aller travailler. Nekk leen ay nit, ngeen liggéey, bàyyi caaxaan yi ngeen nekkee. Nekk leen ay nit, dem liggéey, bàyyi caaxaan yi ngeen nekkee. Dafa am heure boo xamante ne heure liggéey la, du heure campagne.
Nekkee nag gouvernement bi liggéey na, ngeen promouvoir lu gouvernement bi liggéey, ngeen nekk ci. Bàyyi leen seen moromu baay yi ngeen di saaga, seen moromu ndey yi ngeen di saaga. Promouvoir les chantiers du gouvernement. Gouvernement bi bu liggéeyee ci ministre de l'Industrie, de l'Agriculture, de la Pêche, bu liggéeyee, ngeen wane lan la gouvernement bi liggéey, les réalisations du gouvernement. Nekk leen ci loolu. Képp ku nar a jàppale Sonko, da ngay génnee les réalisations du gouvernement. Nekk leen di génnee les réalisations du gouvernement. Nekk leen di génnee, di ut ay xam-xam, di gëstu, di gëstu sax, c'est la moindre des choses. Fexe leen di gëstu. Mais bëri na ñoo xamante ne ngi ay pimpi rek, nekk ci TikTok bi matin, midi, soir, di pimpilu pimpilu, di woyu woyulu, di ko may mun a naar, may mun a naar. Il faut arrêter ça. Génn leen ci loolu, s'il te plaît. Il faut parler de la géopolitique et de la stratégie, c'est très important. Bon, le 15 août nag, Vladimir Poutine day dajeeg Trump fi nga xamante ne mooy Alaska. Le 15 août bi dañuy daje fi nga xamante ne mooy Alaska. Le 15 août bi mooy waxtaanee entre Ukraine. Mais nag ça peut créer des retombées peut-être graves, parce que kii di Zelensky, président Ukraine, pour l'instant, le président Ukraine Vladimir Zelensky, pour l'instant d'accordul, parce que bëggoon naa bokk ci rencontre bi Alaska le 15 août. Rencontre Trump ak Poutine, dañuy gisee Alaska le 15 août, incha Allah. Après naa ci ñëwaat, ngeen leen expliquer lu bëree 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 bëri pour ngeen comprendre, pour ñi nga xamante ne sont les amoureux de la géopolitique et de la géostratégie, et c'est hyper important ngeen xam ko. Rencontre bi nag, lu ko waral mooy entre la paix entre Russie ak Ukraine. Xam ngeen ne bientôt 2 ans, 3 ans, 4 ans, y a la guerre. Mais ñoom ñaar nañu rencontré, incha Allah, fi nga xamante ne mooy Alaska, kii di Trump ak Poutine. La nga may abonné, dama lay bloqué. Waaw, encore de plus, te man dama soxla ay patriotes yu am xam-xam ñi may abonné, du ay brodo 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 bu ne na jël ay bagages am dem. Man nekkuma ci ay détails, nekkuma ci ay brodo brodo. Li may nekk mooy xam-xam. Il faut cultiver la connaissance. Fexe leen ut xam-xam, fexe leen nekk ci connaissance, fexe leen promouvoir les chantiers du gouvernement, di wax ci lu am njëriñ, di live ci ay développement, ci éducation, di live ci li nga xamante ne amal na askan wi njëriñ. Fexe leen di def ay vidéo yu am njëriñ di ko dugal TikTok. Fexe leen di def ay vidéo yu am njëriñ di ko dugal TikTok. Fexe leen di wax lu am njëriñ di ko dugal TikTok. Loolu mooy jàppale gouvernement. Mais xama di bew réew, di saaga sa moromu ndey, sa moromu baay, di xas ay gor, di saaga ay sëriñ, génn leen ci li ngeen nekk loolu, génn leen ci détails yi. Xale da ngay am yar, xale da ngay éduquer sa bopp, xale da ngay am métier, xale da ngay am xam-xam, xale da ngay am connaissance. Te loolu mooy nit, parce que l'avenir de ce pays, c'est la jeunesse. Mais une jeunesse malsaine, avenir du pays bi danger lay doon. Il faut qu'on soit, ñu am benn jeunesse bu saine, ay ndaw yu am xam-xam, ay ndaw yu gëm seen bopp, ay ndaw yu yaru, ay ndaw yu ñeme dëgg, ay ndaw yu discipliné, ay ndaw yuy wax xam-xam, connaissance. Ndaw yooyu la ñu war a cultiver, te loolu mooy patriotisme. Patriote dëgg da ngay am xam-xam, patriote dëgg da ngay yar sa bopp, patriote dëgg da ngay bëgg sa bopp, patriote dëgg da ngay am métier, am liggéey. Patriote dëgg doo saaga sa moromu ndey, sa moromu baay, doo xas ay sëriñ, ay gor, doo xawi ay sutura jàmbur. Mais patriote dëgg da ngay am vision lointain, nga mel ni Ousmane Sonko. Mel ni Sonko nag mooy lan? Mooy promouvoir li nga xamante ne loolu la Sonko nekkee. Sonko jàng na, jaar ENAM, am ay lijaasam, am ay diplôme, jaar lem liggéey impôt et domaine, jàngal ay doomam Ousmane Sonko, ba pare bind ay livre, ba pare yar ay doomam, mettre leen ci ay conditions yu baax. Kon yéen aussi war ngeen yar seeni doom yi. Yéen aussi, bu nekkee ay xale ngeen, war ngeen roy Ousmane Sonko ci xam-xam, ci jàng, ci éducation. Ñii nga xamante ne dañuy liggéey, liggéey, jaamu Yàlla, am xolu muñ. Ousmane Sonko dafa muñoon, dafa am xolu muñ, di jéggal, di jéggale, et c'est hyper important dans la vie. Lii daal laa leen bëggoon a wax, lii laa leen bëggoon a baaxee, mooy waaraate bi ma leen bëggoon a wax, et c'est très important encore de plus. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen bëgg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen wax nag Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima xuliqa alxaatimi lima sabaqa nasiri laq bil haqq wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima xuliqa alxaatimi lima sabaqa nasiri laq bil haqq wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima xuliqa alxaatimi lima sabaqa nasiri laq bil haqq wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima xuliqa alxaatimi lima sabaqa nasiri laq bil haqq wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu.
Salli alayhi wa sallam tasliman, sallallahu taala wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamu wa salaamu.